Yegg la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi.
Wax lu leer, wax lu leer. Mbaa pare nga pour wax lu leer? Wax lu leer di seen émission bu bees bu ngeen di am ci seen chaîne cabinet Tawfekh TV, àllarba bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Wax lu leer, ay invité yu am solo lañ ci xaar pour ñu ñëw wax lu leer téléspectateurs yi seetaan, ngir ngeen am ay commentaires yu leer. Mbaa nar nga fee wax wax yu leer. Kan moo leen koy présenté? PDG Serigne Malick Sall. Wax lu leer dina waxtaanee politique, dina waxtaanee actualité yi nga xam ne xew na ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye wax lu leer du fàtte lépp loo xamante ne bii lu soxal diina ji. Wax lu leer, bëgg ngaa ñëw ci bile plateau, da ngay def 33 888 80 22.
Mbaa ngeen woote ci 75 101 86 84.
Seen chaîne cabinet Tawfekh TV taxaw na ci di leen jox ay xabaar yu wér te wóor, waaye ay invité yu amul fenn. Mbokk yi, wax lu leer a ngi noonu. Kon nag jéema la wax lu leer ngir téléspectateurs yi jëriñu.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي القائل ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. صلاة وسلاما على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وآله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante suñu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, rawatina ci weeru màgg wi di weeru koor. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla fekk lañu ko ay déwéni déwén te boole kook wér ak xewali saawaan baawaan. Di ndax am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw, fekke wuñ ko ren, wuy ji nañ sin borom. Yal na leen borom bi subhaanahu wa taala yërëm, xaare leen aljanati firdawsi. Am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw, tal ko di ko woor, ren sin borom nattoo leen feebar wala ki ngànt, mënuñ ko woor. Yal na leen Yàlla teggil ngànt yooye bañ mën ko woor. Fa tabaarakallah, di ndokkeel ñëpp, di ziar. Fa tabaarakallah, ñi ñëw ànd ak yéen comme nuñ ko doon defee ci tafsir, ni ànd ak yéen nag ci sooratul xijri, waaye ñu ngi ci ànd ak tafsir bi kii ci sine ginnaaw di ñu dooleel di Alaaji Malick Sall ci gëm bu site internet bu am solo boobu di cabinet Tawfekh. Fa tabarakallahu, muy site bu am solo boo xam ne bu leen ci fàtte di abonné, ndax ay njëriñ nga sa, ndax lépp lu waaye di jàmbat ci wàllu wér-gi-yaram, muy hémorroïde, muy ulcère, muy lépp daal, fa tabarakallahu, borom bi subhaanahu wa taala may na leen ci wàllu woowa ba ku mën a jokkoo ak ñoom ci seen numéro ya ci 77 250 200. Mu xool, waaw, xam naa jombul danañ joxe numéro bi 252 75 53 mooy numéro am ci 77 252 75 53 mooy numéro cabinet Tawfekh. Fa tabarakallahu, muy amal ci garab yi am solo. Mu fàttel numéro 252 75 53 mooy numéro Alaaji Malick Sall, dëkk sa Latmingué. Tabarakallahu, saar wi ñi ànd ak yéen ba tey, bu ngeen bëggee seetaan mën ngeen di dem foofa si ngeen bindee cabinet Tawfekh YouTube, wala Facebook, plateforme bu ngeen ko mën a bind rek, fa tabaarakallaahu da ngeen ko fekk. Ñi ànd ak moom itam ci garab yi mu ñu ciy dooleel, kon ngeen ànd dooleel ko yéen itam. Saar bi nag hijri mu ngi wàcc sa Makka, aaya mu ngi doon 99 aaya, 99 aaya ak juróom-ñeent. Maanaam moom asmaullahi husna yi la, tur Yàlla yi, limu tur Yàlla yi la yore. Kon foofu secret daanu na fa. Xam nga ne limu tur 99 tur Yàlla yi, tur wu si ne secret la. Da nga gis mag ñi de si ñaan, di ñi ñaan seen borom ay xéwal mu musal leen ak yépp. Fa tabarakallahu dañ koy dàkkee sa asmaullahi husna yooya. Mel ni Cheikh Sidi Alaaji Amar Ndaw, boo demee ci yawaaxitam ba danga ko fa gis, mu ngi fa tagg borom bi subhaanahu wa taala, mu ngi fay ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Daanaka fu mu daanee rek tudd na tur Yàlla yooyu muy asmaullahi husna yooyu. Kon saar wi loolu la tënk, kon secret ngi ci. Ñi ne saar wi moom ay xarafam 1760 la, 1760 xuruuf la. Waaw, ay baatam mu ngi toll ci 654 ci ay baatam, maanaam 654 mooy baat yi. Waaye xuruuf yi mu ngi toll ci 1760. Léegi ñi alif laam ra, alif ñi ne mooy bépp baat bu tàmbalee tur Yàlla bu commencé alif, niki allahu, laam gi ñu ne niki tur Yàlla bu commencé laam muy latif, raa gi muy lu mel ni rahim wala Rahman. Waaye Makka la wàcc doon 90 aaya ak juróom-ñeent. Mi si wax ci alquran ji itam muy tudd ci biir ñi nga xamante ni ngéeje woon nañ, mooy yéeféer yi, ñi ne ñoom dañuy nekk safara, nekk fa ak ay jullit yi sàgganoon ba fekk leen fa, ñi xuloog ñoom naan leen yéen kay tenewu leen ñi fi, ndax tey bis ni ki tey yéen a ngi safara comme ñun. Ndax dañuy laaj jullit ñooña, ndax daan ngeen julli? Ñu ne waaw. Daan ngeen woor? Ñu ne waaw. Daan ngeen joxe asaka? Ñu ne waaw. Ñu ne daan ngeen dem Màkka? Ñu ne waaw. Mu ne kon yéen ngeen dugg fi, kon kay ñu ne yéen a yem. Borom bi subhaanahu wa taala wëlbatiku nag dégg seen wax jooja. Ginnaaw bi nga xamante ni dégg na seen wax jooja, ginnaaw bi nga xamante ni dégg na wax ja, mu daldi yebal yenent yi, yebal leen, daldi yebal waliyu ñi dem rammu ña nga xam ne fa tabarakallahu ñoo nekk sa safara soosa. Ñi rammu leen, génnee leen fa, fa tabarakallah. Léegi nag ba Yàlla yeblee malaaka yeeg yooya ñi génnee leen, ñoom nag ñi ngéejoo nag na ak neexoon ñi doon jullit, mooy rubbama yawadu lazina kafaru law kaanu muslimin. Ngéejoo nañ ak neexoon ñu doon jullit. Bañ jàkkaarloo seen mbir ak mbiru way gëm yi, gis nañ ne tey ñoom seen mbir mooy sax fii ci safara si. Gis nañ ne jullit ñi tey seen mbir mooy ñi xewalal leen.
génnee leen fii. Ah, ñu commencé di caalit. Ñi ne am ñi ne ñoom de bu ñuy dee dañuy ngéejoo doonoon jullit, buñ dee ba xam ne dara desul suraat dee si def, danañ gis loo xam ne ñu ngi noon ngéej doon ay jullit, waaye bu si mënta am rek ñoom danañu rëcc. Yàlla na nag yenent bi baleen ñi yàgg-yàgg danañ réccu, muy tey muy suba wala muy gannaaw suba wala muy weer wala muy at wala muy semaine. Bàyyi leen ñiy lekk di bànneexu ci àdduna, waaye ñi li ñuy soxlawoo dund rek, gudd fan rek, xees nañ xam leen fay fekk. Moo tax ma alif laam raa, comme nu mu la ko faram pàccele, allahu ahlam bi muraadi bisal, Yàlla xam lan nam solo la. Mu ne tilka lool ayatul kitaab mooy aya téere bi, wa quraanun te mooy alquran mubiinin ba aji biir boo xam ne aji feeñal la dëgg. Rubama yawadu bariwaana bum ngeejoo, bariwaana bum ngeejoo allazina gaa ñi nga xamante ni kafaro weddi nañ, law kaanoo ba nekkoon nañ muslimina doon jullit. Ngeejowoon ne law kaanoo ba ñu nekkoon muslimina doon jullit, ngeejowoon ne ñoom ak a neexoon ñu nekk jullit. Yàlla ne yow Muhammad bàyyi li yéeféeri màkk yi, sarhum bàyyi leen yakulu ñuy lekk, wa yatamatta'u ñuy xewalu ci seen àdduna, wa yulhihumul dina mu leen soxla woo al amalu yàgg ak dund. Bàyyi leen ñuy lekk di bànneexu ci àdduna, ñuy soxla woo yàgg ak dund rek. Fa sawfa ya'lamuuna xees nañ xam de tax di dangi noonu, xees nañ xam seen mujj ak mbir. Lii nag njëkk ñuy digle xeex, njëkk ñuy digle xare la. Baleen rek mu ne wama ahlakna alaguñ min qaryatin benn dëkk min gisaayit la illaa wala ndar daka ñaal kitaabun dig maxluumun bërëb buñ xam. Yàlla ne mosuñuy alag dëkk, ña fa nekkoon di mooy ñi xëy alag leen du dañ ko sàkkal dig, dig boo xamante ni dañ naan di ko sàngam bu ñëwee ñi mbugal leen, waaye jékki-jékkuñ rek mbugal leen. Waaye nag mu ne maa tasbiq du jiitu min ummatin tukkee ci benn xeet, maa tasbiq de muy jiitu min ummatin tukkee ci benn xeet ajalaha diitam, wa maa yasta'xiruuna te du te dee ñi yéexee de. Waaw, wa maa yastaxiruuna te dee ñi leen di yéexee de, mbugal moom duñ leen ko yéexee. Waaw, wa maa yastaxiruuna te du nekk lu ñuy yéexee de. Waaw, maa tasbiqu du jiitu min ummatin tukkee ci benn xeet ajalaha diitam, wa maa yastaxiruuna te duñuy yéexee de. Waaw, duñ yéexee mbugal ma de, mbugal ma duñ ko yéexee de, force mu ñëw, maanaam mu jiitu te waxtum jotut, wala mu ñëw ñi arrêté ko na nañ xaar ba das sàngam déedéet. Ñu ngay wax yenent bi ngir saboote ko, waxaaloo te ñu ngay wax ñoom, waxaal wax na ñoom yéeféeri màkk yi ñeel yenent bi na ko yaa ayyuha allazi yéen góor si nga xam ne nu si la wàcceef nañ alay si moom asikra alquran, innaka naka yow la maj noonu dof nga. Ñu ne ko yow mi ñu wàcce alquran si yow dof nga. Law ma tatina lu teeba dikkewoo ñu bi malaykati si malaaka, in kunta nam nekk nga mina saadiqina bokk si way dëggal yi. Sa wax ji na alquran ji mu ngi bàyyeekoo si Yàlla, lu tax dikkewoo ñu malaaka mu ànd ak yow muy dëggal ne lii yow Yàlla si Yàlla jóge? Yàlla tontu leen na leen maanu nasilu duñu wàccee al malaykata malaayka illaa bil xaqi ndara si dëgg. Yàlla ne tontu leen ne nag duñu wàccee malaaka lu dul si dëgg. Malaaka duñ ko wàccee lu dul si dëgg mooy duñ ko wàccee lu dul si mbugal muñ ko jox mu jëmee ko si seen kaw. Wa maa kaanu Te dee ñuy nekk ñoom isan jamono ji nga xamante ni mbugal maa ngi, malaaka yi ñu ngi wàccee mbugal ma. Munsarina, di ñi yéexee de, wala di ñi muñandiku de. Duñ nekk bu mbugal mi di wàcce, duñ nekk ñoo xam ne ñi muñandiku lañ de. Mbugal mi day ñëw rek dal seen kaw. Ñi naan nañ xaar ba ngoon wala suba wala nangam, déedéet. Yàlla ne innaa naka ñun, ndax ni ñun Yàlla de mu tawkiita dëgëral ko. Mu ne nasal naa ñoo wàcce asikra alquran, wa innaa te ñun la xaafisuna way wattu lañ loo ñeel alquran de. Yàlla ne ñun laa de ñoo wàcce alquran te ñoo koy wattu. Moo tax alquran a ngoog, képp koo xamante ni fa tabarakallahu jóg nga dal ci kawam rek, Yàlla dana dal ci kaw sa kaw dal goo xam ne fa tabarakallahu doo ko mën a accepté. Yàlla ko wàccee, moo koy wët. Yàlla moo wàcce woon alquran, anzala ak nasala la. Anzala mooy bi ko Yàlla wàccee ci baytul izza, ba mu ko defee ci asamaan duna wi bu tiim àddina, mooy fi ñuy wax baytul izza, alquran nekk fa. Ba mu ko defee ba wàccam jotee nag, mu yebal Jibril, Jibril di wàccee ak aay par aay, mooy nasala nangam nangam, wàccee na aay ci nangam, waaw, ci yéen salaay salaam. Yàlla na nag ñoo koy wëtt. Képp koo xamante ni dal na ci wala muy wax ci alquran jooja, man Yàlla danaa ko diggaaleeg moom. Ñaata nit a dal ci kaw alquran, Yàlla faagaagal leen. Am na ko sawoon kaay mi ci at ya ci gannaaw, yàgg na nag, waaye gis nga ko awra ba daal di gudd bay wat suuf. Loolu yëpp ngir noonu alquran moo ko yóbboo woon. Ku dal ci alquran saboote ko, wala fa tabarakallahu nga dal ci kaw ki koy jàng wala ña koy jàngale, Yàlla ne ma dal ci sa kaw. Yàlla da ko aar ba aaraale ki koy jàng ak ki koy jàngale. Kon ku koy jàngale ka koy jàng, ku dal ci kawam yàqu. Boo yaakaare ne jekk nga ko itam, fa tabarakallahu yàgg-yàgg yow yaay yàqu. Kon alxuraan foor na foor goo xam ne dënn bum ne loola du doon asar. Yàlla roof na ci baatin yoo xam ne ci nit ki jarul di xóotal sax, ndax man ngaa xóotal ku gàtt xel ni man ne noonu nu mu war a mën a nekkee. Fa tabaarakallaa, bu ko defee ñu fonk ña koy jàngale ak ña koy jàng, rawatina ña koy jàngale, di leen dimbale, di leen sponsorisé. Waaye da nga gis koo xam ne la muy sponsorisé mooy lambu jaag, sabar baag, football ba, wala yeneen yoo xamante ne amul benn njëriñ. Waaye nga sponsorisé daara yi, ama sax nga defal leen ay tiset, ay yére, def ci sa marqué sax baax na. Bu defee danga ci am xéwal, ñoom lang leen di sponsoré ñi dimbali ko. Waaye daal sëñ daara bu moom balaa ñu koy jox, nga dem sa sëriñ ba mu ne la joxel gur gu xonq fii, gu weex ga sondel ba, këyit ya, puso ya, nga daal di ñëw gàddu jox sëriñ daara ba. Fa tabarakallahu, moom daal lañ koy gën a doye defee itam moom sëriñ daara bi, mooy li nga xam ne ba xasee am ñëpp raglu ko, mooy néew, kenn du jege. Sëriñ daara yaak imaam yaa ustaas ya daal ñoom ñooy jege. Waaw, waaye ñi sa des ñoom fa mbokk yaak yooyu fale la ñuy dem taxaw. Ku la mënal bu dëj amee mu taxawul la, ngénte noon fa, bu seet amee mu muural la, kasaalika saalika istira. Kooku war nga ko mën a fonk, bañ koo doxa dal. Bu ko defee ñun itam ñu fonk suñ bopp, bañ a dugg ci ay mbësër yoo xam ne dañu sa xeebe, wala nga def loo xam ne danga xeeblu sa mbokki sëriñ daara ya.
Ndax benn soble bu xasee nëb rek mën naa ñu ne doon, waaw, lu ko gaa benn soble bu nëb si saaxu wala, waaw, bu ko defee nga yàq der sa morom seen daar yëpp, loolu mën naa ba xel. Kon ñun tamit neen fonk seen bopp. Ñoom da nga gis ko ci fonk lu dul alxuraan ba gune yi buñ xëyee nga ne jóg leen dem sa école ba, fa tabaarakallaahu, julli sax des fois doo ko toppatoo ci ñoom, solo leen yére yi gën a rafet. École moom boo ko xal boo mu jox la lekk rek, nga gis ne ñi fi ji njàllali réew mi sàcc yëpp ñu ci bëri sa école ba leen jaar. Ñu mën a naxee ba nax nit ci wàllu kalkin, jël xaalis ba xaalisam wala jël loo xamante ni ñépp ko bokk, fa tabarakallah, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Mu ngi noonu. Kon nasal naa sikkra la wax, ñun ñoo ko wàccee, wa inna te ñun la xafisoona lahu, la xafisoona lahu ay salaam, ñun ñoo koy wët la wax. Kon inna ñun nax nu ñun Yàlla nasal naa ñu wàccaa sikra alquran, wa inna te ñun la xafisoona wëtt lañ lahu ñu Yàlla alquran jooja ba dara du ko laal, comme nu ma la ko zenn si li ma la ko faram pàccee. Yéeféer yi ñoom nekk nañ ci àdduna, Yàlla na bàyyi leen rek ñi bànneexu, ñoom daal gudd fan rek lañ bëgg. Waaw, gudd seen fan guddee rek duñ gëm mukk. Yàlla na xees nañ xam seen mujj ak mbir. Ay bii nag laataa xare la, waaye gis nga ba xare ñëwee xare Badar, seen ponkal yi doon dox doxtu ay Abu Jahl yi nag ña mel nii moom bañoo ne du dëpp lu du dafa rey Muhammad. Fa tabaarakallaahu, bu xamoo ne keroog lay dee du dem. Yàlla alag na xeet yi bëri, te nee na ba ma leen di alag nekku ne dama leen a alag te diit ba jotut, te diit ba bu jotee yéexewuma leen, dama dal ci seen kaw rek. Saboote nañ yonent bi na ko yow ngóor si nga xam ne wàccee nañ si alxuraan dof nga, lu tax ba dikkewoo ñi malaaka boo xamante ni dana dëgg de malaaka mu ànd ak yow bu fekkee nekk nga kuy wax dëgg. Yàlla ne malaaka duma ko wàccee lu dul ci dëgg, mooy mbugal rek. Waaw, te bu ñëwee duñ nekk, bu malaaka yi di wàccee mbugal duñ leen muñandiku ci dara. Waaw, duñ nekk ñoo xam ne dañuy leen di muñandiku, dañuy dal ci seen kaw rek. Waaw, Yàlla ne wala qad arsalna, sa dëgg-dëgg yéen nañ yénni woon nañ min qablika lu la fi jiitu ay ndaw fi siyal awalina, fi siyal awalina ci kuréelu njëkk yi. Mu ne ñi la fi njëkk yéen lu la fi jiitu avant ngay ñëw yow Muhammad, yónni woon nañ ay nit ci kuréel yu, ay yenente ci kuréel yu njëkk ya. Waaye wama yatihim dikkewul leen min rasulin tukkee seen ndaw loola illaa kaano lu dañu nekk yastasiuna di yëjjët wala di sabotas bi ci ndaw loola, ci yenente boobu ma yónnee leen. Yàlla ne sa dëgg-dëgg lu la fi jiitu yow Muhammad yónnee woon naa ay yonent, waaye seen nit ñama leen yónnee woon ñëweewul leen woon du leen saboote ko yëjjët. Waaye Yàlla ne kasaalika naka noonu comme nuñ leen nuñ soobee ci xolu ñooña sabotaas ak weddi, nasluku lañ soobee sabotaas ak wala lañ tàbbalee ba sabotaas ak weddi fi qulubil mujrimina, ci xolu kàccoor yi màkk yi, ci wala ci xolu yéeféer yi màkk yi. Waaw, comme nuñ tàbbalee saboot ak weddi ci xolu ñooña yéeféer yi njëkk yooyu lañ tàbbalee weddi ak sabote ci xolu yéeféer yi màkk yi. Laa yuminuuna duñ gëm bii ci yonente bi, neen duñ gëm yonente bi mukk. Kon yow yonente bi duñ la gëm mukk. Waaw, waqad xalat dëgg-dëgg wéy na, wala nga ne waqad xalat wéy na sunnatul awalina, yoonu njëkk ña. Mu ne yoonu njëkk ña wéy na comme nii la woon rek. Waaw, ñi njëkk ña nañ daan weddee Mu ñoom ak ñi benn misaal lañ rek. Waaw, Yàlla ne wala fataxnaa bu ñu ubbi woon alayhim si ñoom baaban buntu mina samaay tukkee asamaan fa solo ñu mujj fii si buntu boobu yaxlu joona di yéeg la xaaloo dinañ wax innama sukkirat xamal ne mëddeef na absaaruna sunu gisi ballu fi nekk kay nax nu ñun xawmun ay nit lañ masxuruuna ñu ñu njabar. Yàlla ne buñ leen ubbiloon asamaan ñi mujj di yéeg, ñi mujj ci buntu asamaan boobu ñu ubbi leen di yéeg di dem ak dikk, teexut dañ wax ne takk nañ suñu bët yi daf ñee njabar, ñun daal ay nit ñi njabar lañ. Waaw, ay nit ñi njabar lañ rek lañuy wax. Ñi ñoo dëgër bopp, bu yéegoon ci asamaan sax fa tabaarakallaahu dem ak dikk rek fa tabaarakallaahu du tax ñi gëm. Waaw, du tax ñi gëm mukk. Waaw, dañ naan takk nañ seen bët yi rek. Waaw, ñun ñi njabar lañ, loolu la ñuy mujj wax. Gis nga ko léegi Yàlla mu ngi wax ci biddiw yi, biddiw yi nga xamante ni am nañ ay ngunu, mooy wàccuwaay ci kaw asamaan. Fukki biddiw la ak ñaar. Am na bu ñuy wax zawru ak jawza ak zortan ak asad ak zunbula ak misaan wal xaqrab wal xawsu ak jadyu dalu xuut. Yii ñooy manaasilu kawaakib bi. Biddiw yi ma lima la ñooy manaasilu yeneen biddiw yi. Sabxatu ziyaara. Almarix, biddiw bu ñuy wax marix, walahu amlu wal xaqrab. Biddiw bu ñuy wax marix, amlu ak xaqrab ñooy wàcc waayam. Wa saxratu, biddiw am na bu ñuy wax saxratu boobaa wala zawru wal misaan. Bu ñuy wax saxratu wàcc waayam mooy zawru ak misaan. Ataarit moom jawza ak sunbula mooy wàcc waayam. Xamar moom sortan, waaw, wàccuwaay mooy sortan, mooy biddiw bu ñuy wax sortaan. Léegi samsu wàccuwaay mooy fu ñuy wax asad, biddiw bu ñuy wax asad, dégg nga, wal mustari xaws ak xuut ñooy wàccuwaayam. Soxal mooy jadi ak dalwu. Kon mu ngi noonu. Léegi biddiw yooyu nga gis ne fukki biddiw ak ñaar la, yi juróom-ñaar yi ngay sumbula, misaan, aqrab, xawsu, jadiyu, dalwu, xuut, juróom-ñaar yi ñoom ay biddiw lañ yoo xam ne wa tabarakallah wàcc ñooy ñoom ñooy palaas yi yeneen biddiw yi. Am na ñoo xam ne nag yenn yi rek lañ miin, waaye miinuñu sa def, dañuy jàpp ne juróom-ñaari biddiw la. Déedéet, dañuy war a lim ngunu ya seen wàccuwaay ya. Ñu ne biddiw bu si nekk dana waa xam-xam astronomie nga dégg ñu ne dana bis bu ne dana wàcc, nga gis 7 heures dana génn dem ba 30, 7 heures, 7 heures 30, wala nga gis boo xamante ne maanaam dana bu si nekk dana génn si bis bi ñaari yoon daal. Waaw, dana génn si bis bi ñaari yoon moom biddiw yooyu. Biddiw nag danay tolloog tabian, ni ne nit ki tabian lu mu doon rek biddiwam noonu la doon. Waaw, loolu nag day njeexinta si doomu aadama bi. Biddiw yooyu day njeexinta si doomu aadama bi. Nga gis taarit nga dégg ñu bari ëpp dëppoo nañ ne àllarba lay feeñ, 7h30 minutes yu njëkk yi day lëndëm, yu mujj yi day leer. Nga gis gaa yi duñ tukki àllarba, waaye boo fa mënta ñàkk a dem 7 heures pile bul dem, bàyyil ba 7 heures passé, 7h30 yi nga départ, 30 minutes yu mujj yi nga départ ko. Waaye biddiw bi lëndëm taxul mu bon, ñu bàyyi si xel. Lu mel ni soxal ak marix le seen lëndëm taxut mu bon. Waaw, am yu leer, boo gisee bu ñu la koy misaal yu lëndëm it da nga gis ñu def si benn tupp mu leer def lëndëm, bu fii lëndëmee fii leer, fii ñu def ko tupp, fii ñu def ko benn carré. Waaw, bu dafa def bu nga xam dafa leer nag moom day leer ni nañ. Waaw, bu si nekk nag am na waxtu yuñ sa war a ñaan ak biddu yu ñu war a ñaane ak yu ñu war ñaane. Yooyu fa tabaarakallaa ko mel ni Sëñ Alaaji Maalik dana ci mën a faram fàcce lu bari.
Moo tax Yàlla ne wala qad jaal naa sa dëgg-dëgg def nañ fi samaay asamaan burujan ay ngunu, wa zayyannaahaa ñi taarlee ko ci ay biddiw li naasiriina ñeel way ji ci, wa hafisnaahaa ñi wëttee ko ci ay jum min kulli seytaanin tukkee ci bépp seytaane rajiimi ka kuñ jam, illaa man istaraqa lu di ko sàcc asama dégg, kookaa de boobaa fa atbaahu dana ko topp sihaabun jum mubinun bi aji biir. Mu ne ñoo def asamaan ak te dëgg-dëgg def nañ ci asamaan si ay ngunu, ay wàccuwaay biddiw bi ñi taaralee ko ay biddiw, tabarakallahu ñeel gisi nit ñi, li naa si ñeel gisi nit ñi, dégg nga, ñi wëttu ko ci ay jum ngir bépp seytaane bu fa jëmi ngir sàcc wax jum topp la jam la ngir bépp seytaane. Waaw, képp koo xam ne dem na nag sàcc ji wax yu jum dana ko topp daal di koy lakk. Gis nga avant yéen salaay salaam daan ñëw dañ doon teglante ba jub yi asamaan, buñ déggee benn dëgg buñ wàccee ñëw yokk ci juróom-ñeenti nar. Moo tax keroog ba yonent salaay salaam juddu ay juma leen fa dàqee. Moo tax mu ne waa fis naaxa dañuy wëttu ko moom asamaan si ay jum min kulli seytaanin tukkee si bépp seytaane arajimin kadi kuñ jam. Ilaa man istaraqa lu du ko sàcc na asama ak dégg, dégg nga, fa atba ku dof doflu nag ba sàcc lu du ko sàcc na sama ak dégg. Waaw, duñ ci Yàlla jum yooyu duñ sa lakk kenn nag, ñu ngi ko wëttee ay jum mu koy, waaye jum yooyu duñ sa lakk kenn nag lu dul ka nga xam sàcc na ak dégg. Boobaa nag bu dof dofloo ba wut ak lam fay dégg comme nañ ko doon defee bu njëkk, Yàlla ne fa atbaahu topp na ko sihaabun ay jum mubinun, waaw, bu baaji biir. Waaw, illaa man istaraqa lu ko sàcc na sama dégg fa atbaahu comme dana ko topp sihaabun jum mubinun ba aji biir. Yàlla ne wal arda ak suuf si madat naaha tàllal nañ ko, wa alxaynaa te ñoo sànni ñun Yàlla fiyaa si suuf rawaasi ay doj. Nee na suuf si tàllal nañ ko mu tàlli ñareet, ngeen si tabax kër, di si def ay yoon, di si jëmbat, di si bay, di si def lu ne, ñu def si ay doj. Ñu ne dafa am juróom-ñetti doj yoo xamante ni fa tabaarakallaa ñoo teye suuf si, lu mel ni jabal Uhud ak jabal Abi Xubaysa si la bokk. Ñi téye ko ba nga xamante ni doj wi suuf si du yëngatu. Waaw, Yàlla bu ko defee mu ne wa anbat naa te ñoo saxal fiyaa, wa anbat naa te ñoo saxal fiyaa si suuf si min kulli shay'in tukkee si bépp mbir, bépp lëf mawsuun bara buñ màndaxel wala bara buñ xam ak natt leem, mooy ak ñoram, kañ lay ñor, nangam nangam, fan lay tollu xaay, fan lay toll di waaji ñor. Yàlla ne ñun ñoo ko saxal fa tabarakallahu si kaw suuf, dégg nga, mu nekk luñ màndaxel, xam nattaleem heure bu muy ñor ak lépp. Moo tax wa anbat naa te ñoo saxal fiyaa si suuf min kulli shay'in tukkee si bépp lëf mawsuun bara buñ màndaxel. Wa jaal naa te ñoo def lakum ñeel leen, Yàlla ne ñoo leen defal fiyaa si suuf maa sa ay ndundal. Waaw, ñoo defal lakum ñeel leen fiyaa si ay suuf maa sa ay ndundat, ay ndundat, ay meññet ngeen ci bay dugub ak yépp. Yàlla ne wa man lastum te déet yéen bi raasixiina si ngeen di wërsëgale loo ñeel. Mu ne loolu mënu leen ko wërsëgal seen bopp, mënu leen ko wërsëgal kenn, man Yàlla man maa leen ko wërsëgal. Mu ne moom Yàlla moom moo leen wërsëgal loola. Waaw, Yàlla ne wa in min sayin déet benn mbir min gisaay la illaa indana lu dafa nekk si ñun xasaa inuhu caabi ndàmbam. Amul benn mbir mu ne si ñun lu dul ne caabi ndàmbam si ñun la nekk. Lépp lu ne ni ñun ñu ñoo lépp mbir mu ne si ñun ñu ñoo yor caabim, ñun ñoo xam nattaleem, ñun ñoo xam ban heure lañ koy wàcce, ñun ñoo xam lépp, muy xewal muy mbugal lépp. Waaw, wa maa nunazziluhu duñ ko wàccee nag moom loola mu wax la ndàmb yooyu ilaa bi qadarin dara si nattale maalumin bara buñ xam. Waaw, duñ ko wàccee lu dul si nattale buñ xam. Waaw, léegi nag muy wax si mu ne Yàlla mu ne ñoo koy nattale si liñ xam. Waaw, su dig ba jotee rek acca mo su misaal wax naa la comme nga bay nangam nangam, Yàlla moo xam kañ lay ñor ak nangam, loolu yëpp si nattale borom bi subhaanahu wa taala la. Waaw, Lépp lu am rek tabaarakallaahu borom bi la. Léegi nag mu wax ci ngelaw yi. Ngelaw dafa am xeeti ngelaw yi am juróom-ñetti ngelaw yi. Riyaahu rahma buñ ko waxee mursalaat sala, saariyaati sala, naasiraati sala, lawaaxi'a sala. Riyaahul azaab buñ ko waxee zarsar sala, aqim sala, asifan fala, xaasifan sala bokk. Léegi nag gis nga riyaahu rahma yoo xam ne xewal Yàlla bu koy wàccee da koy def jaamo ñëpp jot ci, waaye bu dee asaab la day dajale yëpp mu def ko mufrat, mu wàcc ci benn digg te ñam bëgg alag rek alag leen. Am nga am nañu Yàlla alagee ngelaw. Moo tax mu ne wa arsalnaa te ñooy yebal ariyan ngelaw la waaqi'a mu aji fees ci niir ndox, fees ci niiru ndox yi, niiru góor wi tëb niiru jigéen bi rek mu taw. Moo tax wa arsalnaa te ñooy yebal ariyan ngelaw li la waaqi'a mu aji fees ci niiru ndox yi. Waaw, bam ko defee la waaqi'a mu aji niir yi aji fi, wala nga ne la waaqi'a niir yi aji fees ci ndox. Waaw, wa arsalnaa te ñooy yebal ariyan ngelaw li la waaqi'a muy niir yi aji fees ci ndox. Bam ko defee Yàlla ne fa anzalnaa ñi wàccee mina samaa yi tukkee ci asamaan. Lan lañ ci wàccee? Yàlla ne ndox. Fa anzalnaa ñi wàccee mina samaa yi tukkee ci asamaan maa an ndox, ñi wàccee ci ndox ngeen ci jëriñu. Ba mu ko defee mu ne fa asqaynaakumuhu, ñi sàkkoo fa asqaynaakumuhu ñi nandal leen ci ndox mooma. Waaw, fa anzalnaa ñoo wàccee mina samaa tukkee ci asamaan ma an ndox, fa asqaynaakumuhu ñi nandal leen ci ndox moom ñu wàccee. Wa ma antum te déet yéen bi xaas ñu ne si ngeen di aji ndàmbuloo ñeel ko. Loolu mënu leen koo ndàmbu lool mënu leen koo indi. Yàlla daf ne bépp déet benn mbir buy di nekk, amul benn mbir boo xamante ni lu dul ne caabi ndàmboon dafa nekk ci ñun. In min sayin déet benn mbir ilaa indinaa lu def nekk ci xasaay, amul benn mbir moo xam ne lu dul ne caabi ndàmbo moo nekk ci ñun. Moo xam taw bi kañ lay taw, yeneen isaa Yàlla ni yëpp ci ñun, lool ñun ñoo yor caabi ja. Léegi nag bu ko defee Yàlla wàccee na taw nandal leen ci taw booba, te yéen mënu leen den di taw. Wa innaa te ñun Yàlla nax nu ñun nox yi ñooy dundal, wa numiitu te ñooy rey. Yàlla ni ñu ñooy dundal ñooy rey, dégg nga. Wa nax nu te ñun alwaarisuuna ñooy woy des. Yàlla ne ñoo fi des doon mboole mbindeef, mboole lu nekkoon ci kaw suuf. Wala qad alim na sa dëgg-dëgg xam na almustaqdimina way jiite minkum tukkee si yéen, tukkee si aadama ñema bindoon ñëpp xam naa ne dara réerul ma si. Wala qad alim na te sa dëgg-dëgg xam na ñun Yàlla almustaqirina ñu mujj ñi. Waaw, wala qad alim na sa dëgg-dëgg xam nañu almustaqdimina way jiite yi minkum tukkee si yéen, tukkee si aadama. Wala qad alim na sa dëgg-dëgg xam nañ almustaqirina ñu mujj ñi. Xam nañ du ko dagalee si aadama ba ila yawmina haza lépp Yàlla xam na ko, dara na but ko si, lépp lu waaye def xam na ko. Waaw, mu ne wa inna rabbaka te naka sa borom huwa moom yaxsuruhum dana leen pang. Inoo naka moom hakimun aji xereñ si njëfteem la, alimun aji xam akoon la. Maanaam hakimun aji xereñ la si njëfteem, alimun aji xam akoon la. Maanaam alimun xam akoon la. Maanaam Yàlla nee na ñëpp dana leen pang, tabaarakallaahu, kenn mënu ko séeréer, moom mi nga xam ne ko xereñ la ci njëfteefam, moo nga xam aji xam ci mbindam. Mu ne wala qad xalaqnaa sa dëgg dëgg bind nañ al insaana doomu aadama. Mu ne bind nañ doomu aadama min salsaalin ci ban buy keleng-keleng, min amma in laala mooy ban bu ñuul, masnuunin ba aji soppeeku. Mu ne bind nañ Aadama. Wala qad dëgg-dëgg, wala qad xalaqnaa sa dëgg-dëgg bind ne al insaana Aadama la si nam sinu maam Aadama, min salsaalin si ban buy kalang-kalang, min xamaa in laala mooy ban bu ñuul fukk, masnuunin bi aji soppeeku. Nee na si lañ bind Aadama. Ay wal jaana Iblis mi nga xam ne mooy bàyyi jinne yi, mooy seen maam, xalaqnaahu bind nañ ko moom Iblis min qabl njëkk Aadama, njëkk ñi bind Aadama lañ bind Iblis. Min naari sa moomin safara soo xam ne aji tàkk la, min naarin sa moomin safara si tàkk lañ ko bind, safara soo xam ne amul saxaar lañ bind Iblis. Léegi nag Adama Yàlla mu ngi ko bind ci ban bii mu wax la, Iblis ñu ngi ko bind ci safara. Léegi loolu lay wax ci yonent bi, Iblis safara suñ ko bind amul saxaar, day tàkk rek. Wala ko wa fàttalikul isqaala bu waxee rabbuka sa borom, waaw uskur la lil malaayikati, waaw sikru la lil malaayikati ñeel malaaka yi, ini naka man xaaliqun aji bind la li basarin ñeel mbindeef, min salsaalin si ban buy kalang-kalangi, min amma in laala mooy ban bu ñuul kukk, mas noonin bi aji soppeeku. Fii saa sawayto ba nga xam ne yemel na ak bindam, ba nga xam ne mattali na ko ak bindam daal moom Adama, mu ne wa nafaxtu ma wal, mooy ma dawale fii si moom min ruuxi sama ruux gi, mooy mu sol ko ruuxu. Mu ko solee ruuxu Adama nekk kuy dund, ruuxu gi idaafatu tasrif la. Bu ko defee mu wax malaaka ne faqahu root leen saa yi dina ngeen di way sujjootal law ñeel ko. Waaye boobu ba mu waxee lool sujjootal nañ ko sujjootal lunk, sajadu tahiyatan bi inxinaay. Fa sajada sujjoot na almalaykatu malaaka yi kulluhum kumu ci ñoom ajmaana mbalem seen malaaka yi sujjoot na ñoom ñëpp, illaa iblisa ndara Iblis istisnaa mun xataa la. Iblis mi nga xam ne mooy maami jinne yi dafa bañ naa sujjoot diggante malaaka yi. Abba bañ na an yekkoona ba nekk maa saajidiina ànd ak way sujjoot yi, bañ na ànd ak way sujjoot yi, nee na du sujjoot. Léegi bi mu bañee Yàlla nag tontu na ko lu la tee sujjoot. Si lu ko wax ne yaa Iblis, yaa Iblis maalaka lan moo la tere an takuna ba nga bañ a bokk maa saajidiina ànd ak way sujjoot yi. Xaala wax na moom Iblis ne lam akun nekkuma li asjuda di sujjootal li basari ñeel mbindeef, man nekkuma koo xam ne damay sujjootal mbindeef. Waaw, lam akun nekkuma li asjuda di sujjootal li basari ñeel mbindeef, nekk li man di yell damay sujjootal koo xam ne mbindeef la. Kii mu ne xalaqto bind nga ko min salsaalin si ban buy kalang-kalangi, min ama in laala mooy ban bu ñuul kukk mos na ni ba aji soppeeku. Yaa ngi ko bind si ban buy kalang-kalangi, ban boo xamante aji soppeeku la. Léegi nga ne danaa ko sujjootal, kon jàpp na ne moom luñ ko bind si safara moo gën kii. Xaala wax na moom Yàlla na faxruj génnal min haa tukkee ci fii ci àjjana, ñi ne àjjana la, ñi ne déedéet ci asamaan si. Fa innaka naka yow rajimun ku ñu jam nga, ku ñu dàq nga, ku ñu dàq nga fii. Wa inna alayka naka war na si yow allaxnata rëbb ilaa yawmi diin jëm ba bisu fay ba, ak rëbb war na si yow ba bisu fay ba. Xaala wax na moom Iblis rabbi yow sama borom fa ansir nii nag moo muñal ilaa yawmi yub'asuuna, ilaa yawmi yub'asuuna jëm ba bis bu ñu dekki. Waaw, ilaa yawmi jëm ba bis boo xam ne yub'asuuna des nañ dekkil, mooy lan? Mooy nit ña. Yaa muñal ma ba bis booba. Xaala wax na moom Yàlla na fa innaka naka yow minal munsarina bokk nga si ñi muñandi ko. Xam nga ilaa yawmi yub'asuuna jëm ba bis dekk ba la wax. Waaw, ilaa yawmi jëm ba bis boo xam ne yub'asuuna des nañ dekki nit ñi la wax. Léegi nag Yàlla na ko nag ñi xaala wax na moom Yàlla na fa innaka naka yow minal munsarina bokk nga si ñi muñandi ko. Ilaa yawmi waqti maxlumin jëm ba ilaa yawmi waqti maxlumin jëm ba bis bi ñu xam, mooy buñ walee buftu gu wal gu njëkk ga. Yàlla na ko foofu laa la xàppal, bu yàggee foofu buñ walee buftu wal bu njëkk ba da ngay dee. Waaw, xam nga bu noon ilaa yawmi bu ko waxoon ba ilaa yawmi yaxsoon mu dekki ko, bu xasee dekkil foofu dee amatut fa, kon du dee.
Loolu la doon jéem a naxante ba xam di nax Yàlla ba xam dana ko carte ba am kom déet. Léegi bi ko Yàlla waxee lool xam na ne sànku na. Xaala wax na moom Iblis na rabbi yow sama borom, gis ni bokkaale wu ko de, xam na ne Yàlla ponkal la. Moo tax keroog ba Firawna bokkaale Yàlla moom doo ko jaaxal na ko lool. Xaala wax na rabbi yow sama borom, bi ma axwaytanii ci sa sànkute waral ma, ci sa wala ci sa sànkute ñeel ma, maanaam mbokk sànku gi ma sànku daal, la usay na danaa taara lawum ñeel leen fil ardi si suuf, ñii mooy rek danaa leen taara si suuf, ñii mooy rek, wala uxyannahum te danaa leen sànk añ meena mboolem seen, illaa ibaadaka ndara sa jaami minum tukkee si ñoom muxlisiina ñi de way sellal, daal mooy ñu gëm ñi. Mu ne danaa leen sànk lu dul sa jaam ñi nga xamante ni ñoom sànk gi ma sànk danaa leen taala si suuf ñii mooy. Waaw, boo xoolee fi ne loolu bëri na lool, ndaje mi Iblis moo ëpp ndaje Yàlla mi, moo gën a bëri nit ñi si lañ dàq dem. Foo tëgg ndënd mu fees dell, foo tëgg concert mu fees dell. Waaw, bee jeex ba ñu koy xëccoo, lamb jaag football baag yeneen yi saaju. Waaye nag mu ne ko illaa ibaadaka lu sa jaam ñi nga xam ne min muxlisina way sellal lañ minum tukkee si ñoom. Waaw, illaa ibaadaka ndara sa jaam ñi nga xamante ni al muxlisina way sellal lañ minum tukkee si ñoom. Ñooy Yàlla ne, Yàlla tontu ko ne xaala wax na moom Yàlla taala mu kaay mu ne aza lii siraatun yoon la alay si man mustaqimun baa jub. Mu ne waaw, li nga wax de yoon la, na dang leen sànq lu ñi nga xam ne way sellal lañ, mooy way gëmi. Yàlla ne waaw, lii de mooy sama yoon, li nga wax nii na mooy sell ñi nga xam ne dañ may sellal. Yàlla ne ko lii de mooy sama yoon wu jub koj. Waaye nag xamal ne inna ibaadi naka sama jaam ñi way gëm yi, laysa laka ñeelu la alayhim si ñoom sultaanun benn kattan. Sama jaam ñi gëm ñi xamal ne amoon si ñoom benn kattan. Ay yëfeeri kàccoor yi. Illaa man ittabaaka lu dul ka topp na la mina xaawina tukkee si way sànk yooyu si yéeféer yi, wala mina xaawina tukkee si yéeféer yi sànk yi rek. Waaw, sama jaam ñi gëm ñi mënoo amoon si ñoom benn kattan lu dul ka la topp tukkee si yéeféer yi sànk te yi rek. Waaw, ku la topp moom boobaa xamal nag wa inna jahannama naka jahannama la maw'iduhum mooy seen randu aj meena mboolem seen. Xamal ne boobaa jahannama mooy seen randu yaa ka la topp yëpp. Waaw, mu ne laa ñeel na ko moom jahannama safatu abwaabin juróom-ñaari bunt. Mu ne li kulli baabin ñeel na bépp bunt jusun xaaj minhum tukkee si ñoom maqsuumun wala buñ séddale. Mu ne jahannama am na juróom-ñaari bunt wala maqsuumun yu séddalikoo, am na juróom-ñaari bunt yoo xamante ni yu séddalikoo la. Waaw, moom jahannama am na fu ñuy wax jahannama ñu fay dugg mooy kat Yàlla yi nga xam way gëm lañu woon. Lasa mooy jullit mooy kat Yàlla yi rek. Lasa yahuudi ñoo siy dugg, xatama nasaraani sax seen di saabi ine yi ñoo fay dugg. Saqar majoos yi ñoo fa jëm. Jahim ñu ngi doon jaamu xërëm ma fa jëm. Xaawiya naafiq yi ñoo si jëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, moo tax mu ne li kulli baabi ñeel na bépp bunt mi nu tukkee si ñoom gisoon xaaj maxsumun bi séddaliko, ay bunt yu séddaliko la. Waaw, inal muttaqina naka way ragal Yàlla yi fi janaati nekk nañ ci ay jardin, ay tool ci àjjana, wax yeneen ak ay sewnde yi nga xam ne ñu ngay daw. Bu ko defee ñu ne leen udxuluha dugg leen bi salaamin ci jàmm, aminiina ngeen di way wóolu ci tiitaange, ci bépp tiitaange ngeen di ñu sécurité wu, dara du leen laal. Bu ko defee bu nekk àjjana Yàlla mu ne wana sax naa, Yàlla nañ ko Yàlla defal, wana sax naa mu nocci maa fi sudóorim lu nekk ci seen dënn yi min xillin ci mbañ, ci mbañeel. Mbañante du fi am de, ixwaana ñi da way mbokkoo, mbañante kay fii la amee, waxante lu ñaaw, jëwante, xasante, dóorante, waaye jëlante xalal, waaye fële daal njaalo mooy di jaare noono nangam nangam, fii yàqalante bi fii la am, waaye fële moom xamul fa. Gis nga ixwaana ñi da way mbokkoo. Waaw, Mu ne ala sururin nekk nañ si ay lal mutaqaabilin, ñu ne way jàkkaarloo, ñu nekk si ay lal nag jàkkaarloo di waxtaan, ne si dund goo xamante ni dund ko neex la. Bu ko defee Yàlla ne suñ duggee foofu, laa yamasuhum, du leen laal, fiyaa si biir ajana jooje, nasabun coono. Mu ne foofu benn coono du leen fa laal. Waaw, benn coono du leen fa laal. Wa maa hum, te déet ñoom, bi muxrijina, ci ñuy génn, min a tukkee si ajana jooju ba faw, duñ fa génn. Waaw, mu ne ajana ga duñ fa génn, duñ fa génn. Mu ne nabi solool yow yenent bi ba dee sama jaam yi na ani naka man annaa man Yàlla alxafooru maa aji jéggale ñeel way gëmi, arrahim maa aji yërëme ci ñoom, man maay kiy jéggale te maa aji yërëme gi. Waaw. Wa anna azaabi, te naka sama mbugal ñeel mooy kat yi, huwa moom al azaabu mbugal alimun bay boromal méttal. Kon ni yemale ko fii. Mu ne xamal ni itam sama mbugal man maay wan ne waxa sama jaami ne leen maay jéggale, maay yërëme, waaye itam sama mbugal ci ñi mooy lu metti la. Kon bu ko defee ñi ngi dugg ci wa nabixu man dayfi Ibrahima, incha allah bu suba ba nga xam ne malaaka yi jaar nañ ci yent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, te ñu waroon koo bégal doom si doo bégalee doom Isaaqa, nga xam ne dem na ba màgge amul doom. Léegi nag bañ fa jaaree bégal wax ko ko ba pare, xamal ko na ko dañuy jàll ci nitu Lóot yi alag leen, ndax ku ne xam na ne lu taxoon ñi alag leen booba ñoom mbiru góor jigéen lañ doon def. Mu ne dañ leen alag nag, waaye ñu ko gëm moom danañ leen muccal, waaye soxna sa la des. Góor jigéen yooyu ñi ne ñu ngi tolloon ci 4000, waaye boo xoolee fi ne monde bi ay milliards milliards yi góor jigéen a ngi fi. Kon buñ toogee ba léegi Yàlla mbugaluñ ñi rek ci xeeti ñaawteef yooyu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la rus, kenn du moom. Kon bu ko defee ñu jox leen dig daje beneen. In uridu ila lislam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di dog nganti ñëpp, di leen jaajëfal, di leen ñaanal kooru jàmm. Bu ko defee di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ci chaîne bi, tabaarakallaahu, ñi ngi doon déglu yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.